Billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa salli allahumma ala sayyidina Muhammadin al-fatih al-khatim nasir al-hadi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Wa radiyallahu ta'ala an ashabi rasulillah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Ya himmata shaykhi uhduri lana bi hadha al-mahdari wal ta'atifi bi nadratin ta'ti lana bi zafari. Ñëw léegi suñu darsu nasiya incha allah. Ñu ngi tey gis tafaaxuru, maanaa tiitaru. Tey moom la ñuy gis tiitaru ak lan daxiku ree. Wa amma tafaaxuru fa huwa madmumun. Mu ne tiitaru itam bari tiitar di jaay affaire, loolu dañ koo ŋàññe, baaxut. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawut ko nangu te daa daf ko daan tere. Am na ñoo xam ne dañoo bari tiitar tiitar ba, yaa ngi dégg, foo gisee sax seeni doxin sax da nga xam ne kii ku bari tiitar la ndax ni muy doxee. Waaw, li gaay naan yaawi yaawi dañ koo tere. Yàlla sallallahu alayhi wa sallam yonent bi wax na ne inna allaha taala awxa ilayya an tawaada'u hatta la yafxaru ahadukum ala ahadin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne, dégg nga, Yàlla wàcce na ci man wax yu wax na ma ne nañ toroxlu ba kenn bum tiitaru ci kaw keneen ki. Waaw, kenn bum tiitaru ci kaw keneen ki. Wala yabghi ahadun ala ahadin, bu kenn jéem a bew itam ci kaw keneen ki. Nit ki loo mën a am, noo mën a toll, loo mën a kii, xamal ne amoo lu dul nit ñi. Doomu aadama su juddoo, nit ñi ñooy daje ñëw tudd la, nit ñi ñoo lay xewal. Doomu aadama soo dee, nit ñi ñoo ñëw tudd sang la, nit ñi ñoo ñëw solal la, nit ñi ñoo ñëw defar la, nit ñi ñoo ñëw denc la, dégg nga. Te buñ la fi bàyyi woon nga gën a xasaw ku nekk, dégg nga, ànd ak loolu yëpp nit ñi nga am. Kon ñooñu waroo tiitaru ci ñoom, parce que mën nga tiitaru koo xamante ne ëllëg moo lay summi ba nga set wecc, moo lay sang. Yaa ngi dégg, loolu nang ci bàyyi xel. Moo tax tiitaru jarut ko. Beneen bi itam nañ bàyyi xel ci ne ñun ci suuf lañ jóge ko, te waxtu wu nekk ci kaw suuf la ñuy jaar di dox ci kawam. Léegi ana yow lan moo waral ngay tiitaru? Sa jëmm ji lu mu yàgg-yàgg ci suuf lay mujj, te dañ ciy jaar di dox. Yaa ngi dégg, te bul xam fooy mujj. Kon tiitaru jaru ko fi. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne Yàlla wax yu na ma ne nañuy toroxlu ba kenn ku nekk du tiitaru ci sa morom. Dégg nga, du am naa oto nga war a tiitaru, du am naa kër nga war a tiitaru, du am naa xaalis nga war a dof dof lu ci kaw nit ñi di jaay affaire di tiitaru, mel ni yaa gën nit ñi di waxee noo xam ne n'importe comment. Yaa ngi dégg, wala ngay wax nit ñi, ngay gëdd nit ñi. Déedéet, loolu waroo ko def, dégg nga, parce que du cëru jullit, dégg nga. Mu teg ci mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ay la yazlimu ahadun ahadan. Mu ne lim ci nam mu yëpp mooy bu kenn tooñ kenn. Yaa ngi dégg, bu kenn tooñ kenn, tooñaange itam baaxut, dégg nga. Arab bi wax na ne bul di tooñ su fekkee ne borom kàttan nga, parce que tooñ dafay indi rëccu. Mu ne yow yaa ngi nelaw, yow mi tooñ, waaye ki nga tooñ na la wóor ne nelawut, dégg nga, mu ngi lay ñaanal. Ki nga tooñ na la wóor ne mu ngi lay ñaanal, te na nga xam ne bëtu Yàlla itam nelawut. Kon nañ ci bàyyi xel. Wa tafaaxuru, mu ne tiitaru, jaay tiitar, jaay affaire bil maali ci alal. Yaa ngi dégg, loolu baaxut, dégg nga. Man am naa alal, yaa ngi dégg, bokkatuma ak yéen fu ñuy toog, bokkatuma ak yéen fu ñuy waxee, bokkatuma ak yéen fu ñuy boxee, comme ni ko gars yi di waxee. Yaa ngi dégg, loolu yëpp, dégg nga, du yëfu jullit, di jukko jullit, dégg nga. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko tere itam, dégg nga. Wa bil abaay, wala ngay tiitaroo sama baay, man sama baay lii, sama baay laa, sama baay moo fi def lii, sama baay moo fi def lële. Yaa ngi dégg, sama baay mooy diw, xanaa xamoo ma, man doomu diw laa, dégg nga, loolu baaxut. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne loolu bu leen koy tiitaroo, dégg nga, atafaaxuru bil abaay baaxut. Yaa ngi dégg, fexeel nga mel ni sa baay wala nga doon sa baay moo gën, dégg nga, ngay tiitaroo sa baay. Wala ibadati, wala tiitaroo jaamu Yàlla. Yaa ngi dégg, kenn ku nekk di toog naan man li may liggéey guddi dinaa def 10,000 ak nangam salaatul fati, dinaa def lii ak lii ci latif, dinaa def nangam ak nangam. Loolu yëpp ci xeetu tiitar la, dégg nga, na nga ko bàyyi. Booy jaamu Yàlla, jaamuloo kenn, sa bopp nga jaamul. Yaa ngi dégg, Yàlla buy fay itam yow rek lay fay. Kon jarul nga topp ni naan maa ngi def lii, maa ngi def la. Jaamu rek ngir da ngaa war a jaamu. Baay radiyallahu anhu, dégg nga, ba muy julli wala ba muy woor, dégg nga, di aji, loolu la waxoon: fa sawmi wa hajji lam athiq fal wasaiqu bi fadlin karimin yawma tublal haqaiqu. Yaa ngi dégg, radiyallahu anhu, man sama julli yeeg sama woor yi du sama wéeruwaay, wéeruwuma ci, yaakaaruma ko itam. Kon loolu nañ ci bàyyi xel. Moo tax bëri na koo xamante ne Yaa ngi jaamu Yàlla, di tudd Yàlla lu bari, jëlewu ci dara lu rëy. Xam nga tudd Yàlla dafay yóbbee nit ki, daf lay indil xaal boo xam ne xaal bu neex, nga yaakaar ne toll nga fu kenn tollut, nga yaakaar ne xam nga lu kenn xamut, nga yaakaar ne yéeg nga fu kenn yéegut. Dégg nga, loolu daf lay indil folie de grandeur, ndof ci rëy rëy, ci rëylu. Nañ bàyyi xel ci loolu itam. Dégg nga, ak lan mu ne wa kulluhu xaraamun, loolu yëpp ñu la wax dafa xaraam. Ngay tiitaru ci alal, ngay tiitaru ci sama baay, ngay tiitaru ci ay jaamu Yàlla. Dégg nga, loolu yëpp dafa xaraam. Dégg nga, loolu nañ ci bàyyi xel bu baax. Beneen bi itam, wa ma daxiku, mu ne ree, fa min al xisaalil muslimati lil qalbi, mu ne ci jikko yi nga xamante ne dafay lëndëmal xol ci la bokk. Nañ bàyyi ree ju bari, ree ju bari baaxut. Lu saf ak lu soof rek ngay ree, di nga xaxe rek. Yaa ngi dégg, yow waxtu nekk yaa ngi wut di reeloo nit ñi, di jéem a ree. Dégg nga, bu neexee nga ree, bu naqadee nga ree, pour rek ñu ne diw mi ak mën a reetaanloo nit ñi, dégg ak a neex deret. Dégg nga, foo ko séenee bañ ngay njëkk seen, loolu baaxut. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo tere, diine islam daf koo tere, du jikko ju baax, dafay rey xol. Yaa ngi dégg, mu ne wali zalika, loolu moo tax lam yadhak, daawul ree sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi daawul ree. Wa innama yatabassamu, yonent bi daf daan muuñ rek. Dégg nga, sallallahu alayhi wa sallam daawul ree. Wa qaala Jariru, dégg nga, benn saabi yu bu ñu wax Jariru wax na ne maara aani, musuma kaa gis annabiyu, wala musuma gis annabi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musuma gis munzu aslamtu, dégg nga, bis bi ma jébbaloo ci diine l'islam. Yaa ngi dégg, ba jamonoy tey gisuma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu dul muñ lay def, illaa tabassama, lu dul muñ rek lay def. Mu ne fa tabassumu, ndax muuñ, mahbubun indallahi, lu Yàlla sopp la, Yàlla loolu la bëgg. Yaa ngi dégg, wa rasulihi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam loolu la bëgg, wa inda naasi, ak lenn ci nit ñi loolu lañ bëgg. Moo tax nit ki waxtu woo xaqataaye rek da nga gis ñoo xamante ne dinañ la jéppi, parce que xaqataay loolu dañ koo tere, ree bay xaqataay loolu baaxut. Dégg nga, li annaha tadullu ala makarimil axlaaq, parce que muuñ dafay tegtale borom jikko yu tedd. Borom jikko ju tedd rek ngay fekk muy ree. Nga jànge ci ne kon borom jikko ju suufe rek ngay fekk muy ree bay xàqataay. Yaa ngi dégg, waaye kuy muuñ, dégg nga, borom jikko ju tedd rek la. Dégg nga, nit ku tedd daal jikko mooy koo xam ne foo ko fekk dafay muuñ, reeyam yëpp muuñ la. Waaye fu ñu la fekk yaa ngi yuuxu, xaqataay ba yuuxu, dégg nga, na nga xam ne yow borom jikko ju suufe nga. Moo tax mu ne li annaha, ndax muuñ, te dullu, dafay tegtale ala makarimil axlaaqi, ci jikko yu tedd yi. Mu ne wa daxiku, na ngeen xam ne reeju bari, yumitul qalba, dafay rey xol. Yal na Yàlla musal ñu ci xol bu dee. Xol bu dee mooy koo xamante ne waxtu wu nekk da ngay def lu xaraam te doo ko yëgal sax sa yaram bi. Dégg nga, da nga topp sa bànneexu bakkan bi te doo ko yëgal sax sa yaram bi. Da ngay topp lu jubadi di ko def te doo ko yëngal sax sa yaram bi. Yaa ngi dégg, da ngay topp loo xamante ne du lu Yàlla gërëm te doo ko yëngal sax sa yaram bi. Dégg nga, loolu bokk na ci mandargaay xol bu dee. Yal na Yàlla musul ci xol bu dee, yal na Yàlla feesal xol yi ci Yàlla, feesal loxo yi ci àddina. Ay bi azim, wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad qadr miqdaar azim.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla. Ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Baram.